Soxna Saybata Aïdara de, ay mbiram moom daa yéeme, ndax ku nekk bu la waxee lu mu xam si moom rek da ngay taf sa gémmiñ. Kii mën na la wax nangam lii ñoo ko dund maak moom, kii mën na la nangam lii damaa tëdd ñu wan ma ko. Ku nekk la nga mën a seede, ndax man li ma mën a wax si moom, miracle bi nga xam ni tamit miracle yi bëri na, mais dinaa wax benn si moom rek. Yàlla def dafa daa def dafa am benn bés boo xam ne nii dañooy ànd war a dugg si benn dëkk. Mënuma maane mu ne ma mënuma te ngaa dugg si bitig bi dem jënd sondeel ak almet. Xam man damaa xaw sob, ma ne ko ay da li ñu doy sondeel almet, mu ne ma dama jëngi rek. Ma wàcc dem jëng ko. Oto bi di daw, oto bi di daw, oto bi di daw, oto bi di daw ba ñu sori dëkk dëkk yëpp, ñi lamp yi gisatuñu benn lamp. Oto bi paan nag si àll ba.
Ci baaxu Yàlla, Yakhine TV la tudd, na ko ñëpp seetaan insa rabbi.
Dee leen abonné ci chaîne bi di Yakhine TV te bës cloche bi te partager suñu vidéo soo leen di bëgg jot ci yeneen information. Yakhine TV, la chaîne de la certitude.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ni sante Yàlla, julli si Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñi ngi fii si barab bu tedd bi di bërëbu Muhammadu rasulillahi Abdullah al Yaqin. Ñu fas yéene waxtaan si wàccaayu màggalu Muhammadu rasulillahi Abdullah al Yaqin. Ginnaaw loolu nag dañuy sant Yàlla si boole gi mu ñu boole si boppam. Waaye Yakhine TV nag ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm. Màggal gi ñu dëgmal, fas yéene ko def le 2 octobre 2024 fii si Thiès Murit ga. Ñuy ñaan Yàlla ñëpp ñëw si jàmm ak salaam, dellu si jàmm ak salaam. Ñi ngi sant nag bu baax xalifaam bi di soxna Saybata Aydara, Yàlla yàggal ko sunu kanam ak njabootu maam Yaqin gi yëpp. Ñu ngi koy ñaanal ñëpp daal. Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des Mourides, maa ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko sunu kanam. Serigne Amdou Modou Menda Fall, xalif général des Baye Fall, ñu ngi koy ñaanal sunu borom yàggal ko fii te mu ànd ak wér. Tey nag ñu jàkkaarloog benn jëmm joo xam ne xàmme ngeen ko si Yakhine TV, waaye gëj ngeen ko gis, muy Cheikh Ibrahima Mané, nekk macha Allah ku jege soxna si, nekk si wetam. Cheikh Ibrahima, ñu ngi lay siyaar.
Delloo ziar bu baax a baax. Gannaaw bu ma la fayee nuyoo, maa ngi nuyu ñëpp di ñaanal sama xalifa muy soxna Sabata Aydara, xalifa Mouhamadou Rasulullah Abdullah al Yaqin. Yaa ngi suñu borom dëgër waaye taxawaayam, guddal ko fan lool. Nuyu kilifa yëpp, bàyyiwuma kenn.
Macha Allah si nuyoo bi. Kon nag di santaat Yàlla bu baax. Ñi ngi fii si barabu Mouhamadou Rasulullah Abdullah al Yaqin, ñi ngi waajal màggal Mouhamadou Rasulullah Abdullah al Yaqin gi comme ni ñu koy defee at bu jot. Ñu bëggoon a xam sa taxawaay si kër gi, ndax ñun si ku lay ku gis soxna Saybata rek da nga koy gis nga nekk si wetam. Maanaam nan nga def ba mu ñëw teg la si wetam ba pare, macha Allah, lu si ëpp mu si diisoog yow, lan moo waral loolu?
Waaw, li waral loolu mooy que mooy dama la waxoon rek ay jamono, nee naa la gannaaw ba mu jógee Dakar ñëw fii, dafa am benn bés boobu mi ngi si salle bi, ma toog génn. Ba mu ñëwee mënoon fa dama man ko damaa génnoon rek. Mun ma bul génnati, dama bëgg ngay toog sama wet. Ma ne ko ah ay dara toog sa wet, toog sa wet. Mu ne ma waaw, day toog sama wet. Ma ne ko ah du ma def dara. Mu ne ma déedéet, toog sama wet, may dem ànd ak yow, lu may yónni yónni la ko gir su dur giru dund. Toogal sama wet, bul dem fenn. Ma tàmbali nag nekk si wetam, fu muy dem ñuy ànd ak ñeneen yeneen ñi tamit ñuy ànd ak ñoom. Fu muy dem si kilifa diine yi ñuy ànd, buy dem Dakar ñuy ànd, bu soxlaa yónni ma, ma dem defal ko soxlaam. Loolu ma si sant Yàlla, ndax loolu jafe la. Ndax mooy la ma la waxoon, bu fekkoon lu ma sàkku la, kon loolu du am. Mais dafa génn si gémminam ba pare, suñu borom ànd si loolu, mu doon dëgg. Gannaaw mu ñaareel sax bu mu faral gis gisoo ma fi rek, dafa fekk ma am lu xew Dakar si mbokk yi, dara tiis xew la xew fa. Boobaa damay dem, mais bu dee jàmm dong maa ngi fi, daw ma fenn. Bu soobee suñu borom foo ko gis-gis ma. Loolu nag si ndigalam la jógee, jógewul.
Man na xam naa dinaa laaj benn question boo xam ni dana jaaxal mbokku internet yi, mooy biñ lay doog a gis si ràññee da nga defoon ay njoñ, lañ moo tax ñu dindi karaw gi?
Waaw, ba ma koy def dama si amoon ndigal. Ba ma koy dindi tamit dama si amaan ndigal. Waaw, ndax ba ma koy dindi bésu àllarba la. Ba ñu jullee gee ba paase rek si laa jot ndigal boobu, ma dind ko. Waaw, loolu kese la, du dara.
Waaw, dama ko dindi rek, mais doonul loo xam ne daal lu kii la daal, maa ko dindi rek, waaw.
Yaa dindi maanaam njoñ yi nga defoon. Ah, comme moom si ndigalam wala.
Ndigal la rek, waaw, ndigal la.
Moom day làqatu nag, waaye waroon nga gën a leeral lan moo waral loolu, mais sabab bi nga defoon njoñ ñu yàgg si yow, macha Allah, nga xëy xëy rek dindi ko.
Waaw, xam nga du lépp lañ mën a wax. Waaw, mais ndigal la rek, ndigal moo tax ma dindi ko, waaw. Waaw, ndigal la.
Kon nag di mbokk téléspectateurs yi, comme ni ngeen ko gisee, nee na ndigal moo tax mu dindi njoñ yi, macha Allah. Léegi nag ñu nekk si wàccaay màggal Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Yakhine. Sa taxawaay si kër gi mooy fexe ba gan yi ñëw di ñëw di siyaar si, nga fexe dalal leen, fexe ku ñëw siyaar si rek, macha Allah, si sa wet lay nekk, maanaam nga dalale ko pour mu mën a yegg si soxna si. Yan taxawaay nga bëgg a am, mbokk taalibe yi taxawee ko si bisu màggal Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Yakhine?
Waaw, bésu daje moom, taxawaay bi ñëpp war a taxawee mooy li ma waxoon. Naa li koy njëkk a indi mooy da ngay yiw. Boo yiwee pare nga dal tey. Bu fekkee gan nga war a ñëw la, war a ziar, ba ne la toogal xaar, yow toogal xaar. Bu soobee Yàlla ku dugg bu génnee di nga war a mën a dugg. Ndax mooy li ma la wax rek, mag la. Rëkk rëkk bi bu xonte beeg yooyu ak yenn coono yi xaju fa. Ñu nag loolu mooy suñu liggéey, te fas yéene jël noo xam ne incha Allah loolu mooy doon seen liggéey ren. Waaw, maanaam rëg-rëg yi doon am ren moom bëgguñu ko fi. Ñëwal yiw taxaw, boo taxawee bu la soxna si taxee jóg moom da nga koy gis, mooy la ma la waxoon rek. Bu la soxna si taxee jóg rek di nga ko gis, ndax ñu fi la ñu nekk sax ñu gis ko. Gan yi nag ñoom ñoo ko war a gis. Loolu du dara, mais rëgg-rëg bu xonte beeg yu mel noonu ren moom dañ ko fi soxlawul. Waaw, ku nekk tamit poste bañ la jox, mooy la ma la waxoon, ku nekk poste bañ la jox rek na nga ko téye, poste mu mën a doon na nga ko téye. Waaw, bul xool beneen poste, yow xoolal sa poste bañ la jox rek, ndax ku nekk poste bañ lay jox si ngay amee Yàlla, poste ba nga war a liggéey. Ndax màggal bi dara yombul, amul benn liggéey bu yomb màggal ki, benn liggéey yombul, kii dem ak kii toog ak yëpp benn yombul. Waaw, ndax bésu bés la, ku nekk ak sa jikko ngay indi. Waaw, ñii da nga leen di calme, mun laajul dara lu calme. Ah, jëwriñ naxanteeg ñoom ba ñu toog, ñii nga ne leen nangam, ñii nga ne leen nangam. Mën nga ñëw rek ziar si nag, joxe sa addiya, soxna si gis la, ñaanal la. Bu fekkee nag am nga beneen soxla nag, bu la neexee nga fanaan, wala sa gannaaw ëllëg sa boo ñëwee, bu soobee suñu borom, soxla boobu, aajo boobu dina faju. Waaw.
Non, bisub aajo yi faju la, kon boo ñëwee soxla boo indaale sa day fajuwaale.
Day fajuwaale, voilà. Rawatina sax moom boo ko mënul gis, may la ma la waxoon rek, dugal si xabru bi rek, nga wër ñaan li ngay ñaan, def sa addiya si kees gi. Waaw, rawatina tamit boo amee parfum tamit dina doon li gën bés boobu. Waaw, nga yor parfum, ndax bés boobu malaaka yëpp dinañuy ñëw bu soobee suñu borom. Waaw, malaaka yi ak ñeneen ñoo xam ne duñ ko tudd, ñëppay ñëw. Parfum boobu nag, xet gu neex googu nag dañ lay ñaanalaale. Boo ko amee rek, ku ko am moom mën na ko indi. Waaw, indaale parfum ku ko am. Ku ko amul tamit, boo indee sa addiya, wër ñaan si teggin la ngay ñaan, def sa addiya, bu soobee suñu borom bal ba dina tàq. Waaw.
Ma ni macha Allah, loolu mën a wax si soxna Saybata lu la yéem, loo xam ne dund nga ko, loo xam ne miracle la, nga wax ko mbokk taalibe yi.
Ah, soxna Saybata Aidara de, ay mbiram moom daa yéeme, ndax ku nekk bu la waxee lu mu xam si moom rek da ngay taf sa gémmiñ. Kii mën na la wax nangam lii ñoo ko dund maak moom. Kii mën na la nangam lii damaa tëdd ñu wan ma ko. Ku nekk la nga mën a seede. Ndax man li ma mën a wax si moom, miracle bi nga xam ni tamit miracle yi bëri na, mais dinaa wax benn si moom rek. Yàlla def dafa am benn bés boo xam ne nii dañooy ànd war a dugg si benn dëkk. Mu ne ma maane, mu ne ma te ngaa dugg si bitig bi dem jënd sondeel ak almet. Xam man damaa xaw sob. Ma ne ko ay da li ñu doy sondeel almet? Mu ne ma dama jëngi rek. Ma wàcc dem jëng ko. Oto bi di daw, oto bi di daw, oto bi di daw, oto bi di daw ba ñu sori dëkk dëkk yëpp, ñi lamp yi gisatuñ benn lamp. Oto bi paan nag si àll ba. Ba muy paan mi ngi tombé 10 heures su guddi. Ñi defar oto bi tàqul. Mu ne ma maane, ma ne ko ay dara, mun dama fëgg buntu kër gi, nga ne ko Xalifa Sebla Yaqin moo bëgg am fu mu dallu ba suba ak jàmm rek. Ba ma demee fëgg wax ko borom kër gi, borom kër gi yàqamti lool. Na ma ah, kooku kay buy ñëw damay sant Yàlla. Ñëw ubbi bunt yi, ba ñu duggee mu ne ma maane, ba ñu duggee foofu amul lamp nag, kër gi amul lamp. Mu ne ma ana sondeel yi nga jëngoon? Mu ne ko mi ngi nii. Mu ne ma taalal sondeel yi. Ndax xam nga loolu ku amul baatin munoo ko. Waaw.
Ku xamul foo jëm.
Waaw.
Maanaam doo mën a leeral la fa nekk.
Déedéet, doo mën a leeral la fa nekk.
Dëgg la.
Am na benn bés tamit Yàlla def na, maanaam moom ay mbiram, Yàlla def na benn bés tamit mas na feebar. Feebar bu ndaw nii rek. Ba mu ñëwee, ba mu tëddee ba guddi, am lu ma gis. Ba mu ko gisee, ba ma yeewoo ñu wax ko, mu ne ma man la woon, dama doon seet ndax si caaxaan nga nekkoon wala nekkoo si caaxaan. Ma ne ko nekk ma woon si caaxaan, damaa feebar moo tax nga toog 3 fan gisoo ma. Mu ne ma looloo tax.
Mais boo nekkoon ci caaxaan, kenn du ko waxaati. Yëpp jaar na fa man ak yeneen ak yeneen yoo xam ni waa xam nga rek.
Man li ma si dolli, ñun ñii Dakar lañ dëkk, fa lañ màggee. Waaye nga nekk xalem Dakaru, am noo nekkoon si sa jamono, mu womat la, indi la Thiès, dëj la fii si ndigalam. Boobu ba tey bëggatoo teg sa tànk sa Dakar ay fan. Loolu nu mu lay dikkee, maanaam si kéemaan googu?
Waaw, ba may Yàlla dafa def nag ma mën na ñëw di ñibbi par dimanche. Ndax boobu maa ngi liggéey tribunal bi. Liggéey naa fa bu Dakar. Du ma mës a ñëw, àjjuma laa fi doon ñëw. Mu ne ma chaque àjjuma del ñëw. Chaque àjjuma fu mu jotee ñëwal, maa la ko wax. Chaque àjjuma may ñëw, may ñëw di paas, di ñëw, di ñëw ba benn bés àjjuma ma toog ma naa àjjuma bi de Yàlla def na man de fan laay jëlee paas, àjjuma bi dina métti de pour ma dem wuy sa soxna si moom digal bi ma jox bugguma ko kii daal, dama ko bëgg a wéyee rek. Ma toog mu mel nañ ma ne dama dindi xeer bee. Billahi, ba mu ñëwee ne nii xeer bi gis junne bi bees tàq, junne boo xam ne kenn laal ko, bees tàq. Man alhamdulilah, ma paas ñëw waxu ko, dafa muuñ rek, waxuma dara. Léegi may ñëw, may ñëw di ñëw nag, bu may ñibbi nag chaque dimanche su may ñibbi damay ñaan Yàlla sama xel man na man lii de coono trop si man la, ndax su may dem bay tàggaloog moom dafa am benn yërmande buy nekk si man boo xam ne dama naan waruma génn Cees man. Maanaam damay ñaan Yàlla daal man lii daal metti na man may dem Dakar di ñëw ak Cees nu ma ko fonkee. Waaw, ma koy mettalu nag su may ñibbi dimanche si guddi dama ko doon mettalu. Ba benn bés nag may liggéey di liggéey ba benn waxtu si ngoon ma toog rek am lu ma kii rek ma xëy rek bàyyi liggéey bi. Ñu may liggéey ndoon ma yow loola dal yow ñu ngi fi yàgg kenn macha Allah kenn ma su fi yàgg nga xëy lu ñu la def man kenn defuma dara maa bëgg a bàyyi. Ba ma bàyyi ne ñoo wax ko mu ne ma maane mu ne ma liggéey bi jot na. Da nga war a ñibbisi. Jour boobu moom bokk na si tamit ñi ñëw sama buntu kër am yenn bagage soxna moom ko dugal si otom yebal ma ko indil ma ko. Ba ma ñëwee tamit kontaan naa, rëccuwu ma ko ndax wax dëgg Yàlla rëccuwu ma ñëw bi ma ñëw Cees nii. Loolu moom damay bëgg wax ñëpp dégg ko ndax am na jamono yoo xam ne xam am na yoo xam ne xaw ma ko woon. Ndax dama doon rajax di dem rek. Mais ba mu ñëwee ba toog ba mu defar ma, si laa xamee lu bëri loo xam ne nii am yoo xam ne sax dama ko doon gis ni mais dama xam lu ko waral. Dama ko doon gis nag ay mbiru suñu borom la. Mais bu ma Yàlla defee ma ñëw nag si la ma gën a leeree ndax kilifa boo koy jegee da lay leeral même bu waxul da lay leeral. Day dem ba sa xel loo gis da nga koy xam. Mais am ba may laa ci ñëw nag, sa maam mooy la ma wax waxtaan ak man si xabru bi. Ñëw nag sa maam yi da waxtaan ak man si xabru bi. Mu ne ma Ibrahima, ma ne ko waaw maam booy. Mu ne ma dama lay waxtaan yow si mbiru Cheikh Abdoulaye Yakhine. Boobu mooy bu ñu añee ba pare rek dañuy tàmm dugg néegam. Ma ne ko maam waaw, ma ne ko kuy kooku? Mu ne ma xam nga kooku demee dama si waxtaan ak yow rek. Mu ne waaw, mu ne moom ba muy ñëw fii dama sees man xale bu ndaw laa woon. Ba muy ñëw di sees sama yaay ndax la ma la waxoon mooy Cheikh Abdoulaye Yakhine yoroon na sama maam bu ñu naan soxna xaj tawan. Moom moo nekkoon Tilleen. Liggéey bi yëpp Tilleen la ko defoon. Moom la leen wax ndey doxandéem yi. Moom loolu moo doon liggéeyam. Boo ñëwee noo tudd? Nga ne Ibrahima. Noo sant? Mu ne la Maane. Nga ne ko lu xew? Nga ne ko man dama ñëw Tilleen di laajte ne ma yow rek yaa fi fat nit ñi di leen jox ñuy xéwalu. Mu ne bismillah, mu toog mu jox la mu xéwalu jox la nekk. Yaa xam ne ka nga fay jóge bul ne nga def fa 15 at, bul defee nga def fa 20 at topp toowul. Waxu la kay ngay ñibbi du la xoolee bët boo xam ne da nga war a dem. Mu nekke ko ba borom këram nelaw. Mu continuer ko nag di fataate di joxe xéwal di fataale ba am na rek Sëñ Tuubaa yu bëri yoo xam sax ñëw nañu sama kër. Ay sëriñ Xabbaan Mbàkke sama maam may na ko soxna. Sëriñ Xabbaan bu mag ma sama maam may na ko soxna, soxna pël la woon. Moom la ko mayoon. Waaw, bu mag sama maam may na ko soxna. Boo déggee nag soxna mënul maye soxna mais wax si ba mu sotti. Moo ànd ak moom wan ko soxna si wax ak moom ba loolu sotti. Waaw, ñu am si benn leer bi ñu naan Sidi Mbàkke. Ba loolu amee nag ki jur sama yaay mooy caatam sama maam boobu. Moom nag ba Yaqin di ñëw kooku tout tànk la woon. Kon nga xam ni kon dara dara weesul woon. Sama maam bu ma waxee ma ne ko ay ba Yaqin di ñëw mu ne ma daf ma doon teg si tànkam. Di ma jox ay tàngal may màcc. Bu toogee ba si yàgg na ah bu toogee ba si yàgg na yaayam moom sama maamaati maam xam mooy yaayam moom. Ah son xacce woon mu ne ko ay dara mu ne ko xanaa déggoo kooku ñuy mbugal si bàmmeel mi ngi yuuxu rek. Metti na de. Xam nga suñu kër ak armée yi betuwaar yi soriwul yi nekk corniche. Waaw, sama maam ne ko ku ñuy mbugal mu ne ko ah mu ne kooku metti na de ñu ngi koy mbugal si bàmmeel. Xoolal xoolal diggante boobu nu mu soree. Sa maam na lu ñuy def mu ne ko ah nañ ko defal nangam nangam rek. Léegi nag Medina ñi nga xam ne waa Dakar ñi ngi doon xam ne Yaqin ñëw na suñu kër. Mooy bool bi bool yi da doon dugg suñu kër bool yi. Boolu xéwal yi. Day dugg suñu kër di génn di génn ba si mbedd ma. Léegi ku romb naa Yaqin ñëw na rek jàdd nuyoo joxe addiya.
Nan nga ko doon xamee? Joxe addiya. Boo joxe addiya, woote mu ñaanal la, nga jóg dem. Waaw, ma ne ko maam, kooku nu mu meloon? Mu ne ma Ibrahima, kooku jëmmam amul benn jëmm mu mel noonu si àdduna. Ma ne ko ban jëm? Mu ne ma boo gisee ma nga njool si kaw. Waaw, sama maam lan la ma doon wax, mooy sama caatu maam. Ma ne ko maa nga àgg si kaw, mu ne ma nga àgg si kaw. Léegi nag loolu dugg ma nag, ba ñu paree waxtaan rek, dafa mel ni mbiri nag fa la tàmbalee nag. Man a yaqin yaqin, tur boobu laa la wax, yaqin yaqin, tur bi nag dugg ma nag. Bëgg ma bëgg ko, xam lu xew rek, ba sama maam paree waxtaan bi rek, tur bi dafa ma dugg. Léegi mooy li ma la wax, ma jël benn genre lu mel ni émail, bind ko suñu buntu kër. Après nag may dund loolu nag. Muy nekk sama xel. Muy nekk sama xel, di nekk sama xel, di nekk sama xel. Moo jógee nag yeewu rek commencé teg xasida yi. Suñu waa kër naa ñun dañ nelawuñu, xasida yoo xam ne nangam nangam, mën a patt rek. Mu xasida ma teg. Léegi ba sama yaay gaañoo nag, mooy li ma la wax, 2003 la gaañoo sama yaay. Ba mu nelawee nag, période boobu tombeeg tabaski. Ba ñu tabaskee ba pare nag, si guddi gi 3 heures du matin si la lépp xew. 3 waxtu boobu si la lépp xew. Ma yeewu nag, gis sama rakku yaay bi di bale, ma laaj ko, ma ne ko waaw, man soxna soosu fi doon ñëw ay jamono, ndax soxna Sabel ay Aydara te du ñëw suñu kër. Mais boobu ma ko romb, dama koy romb rek, dama koy xool, mu xool ma, ma romb ko, du ma ko doon nuyu, ndax xaw ma woon jamono yooyu. Jamono yooyu xaw ma woon dara. Man daal li ma xam mooy naa kii rek, naa dox sama dox rek. Ba loolu amee nag, sama rakku yaay bi ne ma ah, maa ngi ko doon dégg géejuwaay de. PA yi xaw ma. Ma ne bismillah rek, jël oto di wàcc, di laajte, di laajte, ba gis ay Baay Faal ne ma kër gaa nga ne. Ba mu ñëwee, maa ngi fekk Sabata Seck bi ma lay wax nii. Waaw, ma nuyonte moom, ma ne ko ana soxna Sabata Aydara? Mu ne moo toog xalifa de, ndax am na numéro, mu jox ma numéro fixe. Si laa ko woowee téléphone, mu ne ma bàyyil téléphone bi te nga ñëw léegi. Ma ne ko aw ma xaalis paas, aw ma ko, mais ñaana ma suba bëgg naa ñëw. Sëlëg sa si laa ñëw fekk si néeg bi mu toog, ma nuyonte, mu ne ma ndongole na nga def, ma wax ko lépp. Ma ne ko man la sëtu soxna xajta wan. Mu naa sama yaay soxna xajta wan. Mu ne waaw. Mu naa ko do sama waajur moo ko yoroon. Ma ne ko man maay sëtam. Mu ne wuy sa tànk moo ko lépp. Mu ne ma ah, da nga say bokk. Ma toog fi weer dem ñibbi Dakar. Boobu nag liggéey bi tàngoole woon Dakar, jamono yooyu liggéey gu ma woon dara, ndax sama yaay dafa gaañu rek. Ma fi jaabante jaabante ba Yàlla def nag laa amee liggéey. Mais liggéey bi nag chaque àjjuma ma ñëw, mais dimanche si guddi laay ñibbi. Yenn saa yi moo war a ñibbi sax, soxna si na ma toogal bul dem. Ñu toog di waxtaan di waxtaan ba 11 heures ba minuit. Xam nga garage heure boobu day tëj, mais oto yi jógee Touba ak Kaolack ñoo may yóbbu, ñoom laay fay. Léegi nag loolu may ñibbi nag daf may metti, ndax xam nga boo jógee si nitu Yàlla day mel dafa am loo xam ne dañ la koy def. Man naa man daal li xaw ma kañ lay dañ rek. Man daal Thiès gi daal def naa sama bi fi laa war a toog daal, ndax ni may génnee Thiès di ko metti lu mosuma dal fenn. Affaire bi di continuer di continuer di continuer continuer ba li ma la wax nii, ba liggéey ba macha Allah, liggéey ba jotoon dañ. Waaw, ba liggéey bi dañee ma commencé di ñëw. Ibrahima mu ne ma daa ndigal yi moom boo defee lii dina ma neex lool. Del toog sama wet rek, lu may yónni yónni la. Bu ñu waree ànd ak nga ànd ak man. Ma commencé def loolu ba def loolu ba tey jii. Mu continuer macha Allah. Te yal na Yàlla guddal fanam mu continuer, ndax wax dëgg Yàlla mel ma woon nii. Ba may jógee Dakar di ñëw nii moom melu ma ko woon. Mais dem naa ba léegi nii. Waaw, ku ma gis xam ne si njaboot li yàqin laa bokk. Lépp moom la nag. Lépp moom la, ku jag fii moom moo la jagal. Waaw, moom laa am. Daw ma fenn, jéggaanu ma si benn kilifa, ñëpp xam nañ ma si loolu. Ñoo am ñu bëri sax boo xee nañ naan maa ne dafa fiir. Dafa fiir, fekkatu loolu. Waaw, boo ñamee loo mosul ñam wala ñamala loo xam ne nii jafe na foo jaar yëngatu. Te yonent bi amul lu ko mën a jéggi. Fu ne ku fi mën a nekk si àdduna rek mënoo jéggi yàqin ku mu mën a doon. Waaw, boo ko amee looy demati? Fooy jéggaani? Yow li nga doon li ñëpp di wut, yow Yàlla mu indil na la ko muy yonent bi. Foo mën a jéggaani? Te muy dëgg nag, te ma gëm ko sama xol. Ndax ba mu bay laajte ñëw fi, ma li ma la wax, sama maam leeral na ma lépp. Leeral boobu nag moom laa indaale Thiès. Teewul tam ba mu ñëwee am na yeneen yu ma xam yoo xam ne maa ngi ko xamee Thiès, yoo xam ni ay mbir yoo xam ne maa ngi ko xamee Thiès. Ndax suñu borom mooy li ma lay expliqué, kii dafa jàng mooy tax a xam, kii day déglu waxtaan tax a xam, am ko xam ne jàngul déglul waxtaan, mais dañ koy ubbi. Am na xam-xam bu mel noonu, dañ lay ubbi. Ubbi boobu na ngay toog rek mu mel dañ naan la xoolal nangam, xoolal nangam, ngay xool wala nga tëdd ñi lay wan ngay gis. Am na ñuy gëmee noonu, ku nekk na ngay gëmee. Kii dafa jàng soo ko gëm, kii dafa dégg waxtaan gëm, kii nag dañ ko ubbi. Ubbi bi nag mun naa doon nu nekk, mën naa tëdd guddi ñu wan ko, mun naa toog ñu wan ko ko nii. Yooyu yëpp cëru Yàlla la nag, moo ko moom, moo ko moom, ku mu ko jox tamit da nga koy am. Mbiri daal nii la tëddee moom, li ma lay nettali nii noonu la tëddee, waaw.
Ah, man tey li may sante Yàlla, Mooy tey xam naa si loo xam ni mosuma koo xam si yow, ndax nit di nga ko gis te doo xam li ko boolee mbir. Yow daa am lu la boole Yaqin, te mën naa sax sa digganteeg kër gi, maanaam dafa jiitu sa juddu ay sa waajur ak sa jëmm ji. Waaw, kon nag loolu bu demee ba soxna Saybata dekkalaat loolu, jëlaat cëram ba bàyyam amoon foofu sa kër, kon loolu moo waral tey sa teewaay si kër gi. Kon nag loolu nag moo tax a jug mu am émission bi, nit ki li ñu xamu woon si jëmm ji ñu xam ko si sa jëmm tey. Ku lay séen la, kon leeral nga lépp, macha Allah. Man nag li ma siy dolli, damay ñaanal soxna Saybata Aydara mu yàgg fi lool tànd ak wér, ndax wax dëgg fa Yàlla, bërki démb damaa gént barke Cheikhul Khadim, dara caaxaan moom barab bi moom laaju ko moom. Damaa gént ñuy defar barab bi, maanaam li wër barab bi yëpp ñu dindi ko, waaye maanaam fi mu tëdd moom ñu ngi ko bindee ak ay Alxuraan, mu nekk si benn xur, maanaam gis ñu weex tàll daal di muuru di dugg si biir di génn. Man ma taxaw si buntu kër Soxna Saybata, ñu naan Soxna Saybata moo joxe ndigal pour ñu defaraat barab bi. Barke Cheikhul Khadim ma yeewu.
Lu wér nga wax. Li nga wax noonu am na, di nga xur boobu nga wax noonu. Am na ñeneen ñu fa nekkaat sax. Xur boobu nga wax noonu, am na ñeneen ñu fa nekkaat. Xam nga kilifa ñi muy àndal, Yàlla koy tànn. Day jiitu seen juddu. Jamono ba sunu borom du bind ruu yi, kilifa gu nekk ak nga war a àndal. Ndax soxna Maguette ba muy toog xalifa, romb dem laa fi amoon. Dama doon dem jàmm gën, mais romb dem rek laa fi amoon. Mais ba soxna si toogee nag, mooy sama cër si moom. Mooy li nga wax, cëram ba mu bàyyee Dakar que soxna sa xaj ta woon, man mii la woon. Ba mu jotee tamit da ko jël si. Waaw, mu doon lu ma nangu nag. Jël si bi moom dama si kontaan loolu, dama nangu. Nekkuma fa di xalaat dara. Ba ma ñëwee Thiès gi tamit xalaatuma fi dara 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 dara. Ndax fu mu nekk nii ñu bëri sax du ma leen waxoon Dakar laa jógee duñ ko gëm. Ñu bëri ma leen Dakar laa jógee duñ ko gëm. Lépp si defaram la rek. Waaw, lépp si defaram la. Waaw.
Macha Allah, fa tabarakalaaw, di ñaan Yàlla, Yàlla defal la jàmm, yàggal la sunu kanam. Di profité di ko may waa kër Soxna Maguette bi nga tudd, di ko jiital seen Seex Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawféex ak njabootu Mam Balla Mbàkke bi, ñu mel ni sëñ Saliou Mbàkke ak si Abdoulaye Yaqin Mbàkke. Waaw, maa ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen tawféex ak sama ñaari jarbaat yi muy Mam Bousso Mbàkke ak soxna Tabara Mbàkke, samay jarbaat la ñu, soxna Awa Mbaye mooy seen waajur. Waa kër waa Baye Jos Mbaye, Maam Jos Mbaye mi ñëpp ñu ngi leen di jox wàccuwaay, ñoom Mam Balla ñoom tamit ñu baax lañu. Waaw, soxna Binta mi tamit, soxna Binta Thiam, waaw, ñu ngi koy jox wàccuwaayam. Ndeysaan, sa émission nag lan jàllale yooyu, xam nga xam ni ñu baax lañu. Wax dëgg fa Yàlla. Waaw, ñu ngi koy jox wàccuwaayam, soxna Binta Thiam maa ngi koy siyaar bu baax, di ko jox wàccuwaayam ak soxna Maguette di magam. Di ko ñaanal nag borom këram bi génn àdduna lu yàggul, Yàlla yàggal bi defal tëw féexam fa mu ne, te xam naa ni moom am na cër fii. Waaw, bu wér a wér a wér a wér a wér a wér. Waaw.
Nangu la. Xam nga mooy dama yàgg di wax, nee naa leen dafa am yoo xam ne kenn du ko yombalal. Mais Yaqin képp ko sa maam ñaqal te muy dëgg, ba ñu nangu ñaq boobu, mën na yóbbaale kër gi yëpp. Waaw, xam nga lu ma la Yaqin képp ko sa maam ñaqal ba mu ñu nangu ñaq boobu, mën na yóbbaale lépp lu bokk sa deretu maam.
Man ne ma lan laa lay wax si sama jëmm rek. Sin ma Samba moo yoroon taw Cheikh Ablaye Yaqin, muy soxna Maguette Abdou Aydara. Man sama maam bi jur sama baay, sin ma Samba ko tarbiya, moo ko defal defal ko. Kon ni mu laalee sin ma Samba noonu la laalee sama maam ba ma tey jii man Abdoulaye Yaqin mi bokk di liggéeyal jëmmam ji.
Mooy li ma la wax rek.
Waaw, moo tax ma ni kon ñun ku nekk am na lu mu la si boolee. Waaw, te man sama ñëw si kër gi tamit soxna mi ngi jaaree si soxna Saybata Aydara. Comme ni mu ñëwee xëcc la man lay sama maam la jóge woon sama maam. Ne man noonu la jógee si man. Ndax nee na tisbaar la toog di ñaan Yàlla ab télé. Nee na tàkkusaan man ma ñëw. Waaw.
Koy ñaan. Ndax dama toog ak moom. Mu ne ma waaw, lii di feeñ ni mbiru télé la laa bëggoon, fekk fii la joxoñoon. Ma ne ko télé, mun ma waaw, moom laa bëgg de, maa ngi koy ñaan sama baay daal. Loo xam ne daal sama jëmm day feeñ, ñëpp xam ko. Ak képp ku bokk si njaboot gi. Fa ma koy waxee yàggu dara si nga ne tëll Isaa indi la. Te li gën a yéeme tur Isaa lay indi.
Waaw, Isaa ibnu Mariama. Waaw, Isaa Ngom, Seydina Isaa. Waaw, si la wootee téléphone di ma soxna si damaa soxla. Ma daa di ñëw bàyyi sama yite yëpp ñëw. Bi mu ñëwee ma ne ko wàllu télé bi de mi ngi tudd Yakhine TV, ndax 5 at maa ngi koy liggéey, fekk na yow bi nga ko soxlaa si laa jël lépp jébbal la ko.
Indi lépp loo xam ne war na mu siy jàpp tamit bu baax.
Boobu ñu lay tàggat ba mu matee si nga ñëw. Waaw, boobu ñu lay tàggat, mais bu matee mooy li ma la wax, ku fi bokk yaa xam noo fa bokkee di nga ñëw. Te nag ku fi bokk dëgg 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 neex naa ràññee tamit, neex naa ràññee de. Ndax man li may wax chaque jour, nee naa Yakhine liggéeyam dëgg dëgg dëgg, boo wéetee ba mu doon yow kenn fa lay dàqee. Nga génn dem foo xam ne ni yow gisoo kenn ku Yakhine ku du yow dong.
Xam naa si dara, damaa dem Mauritanie kër Serigne Touba ba ñuy waajal dem Sarsara, am ku ñëw ni ma barke Cheikhul Khadim biir kër Serigne Touba ga la ma wax ni ma loo tudd, man ko Abdoulahi, mu ne ma yéen waa Yakhine TV, ma ne ko waa Abdoulaye Yakhine la de, ma ne ko, mu ne ma sàllaaw day jëmm jooju ni mu ñëwee fii si réew mi xamuñu ko, waaye nag bi ay mbiram maanaam dafa làqu ndax moo di Muhammad Rasulillah al-Mahdiyu. Loolu kër Serigne Touba ga nekk sa Mauritanie lañ ma ko waxee, te ki ma ko wax kilifa gu mag la. Barke Cheikhul Khadim.
Lu wér la, lu ma gëm la, man mi di wax ak yow. Lu ma gëm la nag. Dama ko gëm ba lu ma gëm la ba bés bu ne su may dox maa ngi koy dundal sama xol. Xam nga ñii dañuy wax feeñ, mais am na ñuy noppi ñoo xam ne ñu ngi koy dund chaque minute, chaque heure. Bu ñu weetee ñu ngi koy dund, ñu ngi def lépp. Waaw, loolu day am, mais ku xas ba ñëw si moom, ku mu tànn ba nga ñëw, doo weddi na mooy yonent bi. Ku mu tànnal boppam na ba nga ñëw, ba mu tànnal la ba nga egsi, doo weddi na mooy yonent bi. Waaw, la moom doo ko weddi, doo ko weddi. Bu la tànnee ba nga ñëw di jaabante na mu waree, da nga koy gëm lool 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 lool.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Ah, man day tey émission bi li ma si gën a neex mooy dama see jàngaat xam si lu ma xamul woon, barke Cheikhul Khadim. Kon nag dañuy ñaan si barke Muhammad Rasulillah Abdullah al Yaqin, Yàlla defal ñëpp jàmm. Kon jàppal ni kër gi daal képp koo xam ne rek dinañ fexe ba dem si yow ñu woo la waxtaan, ndax yëf yi dinañ ko yaatal ba ñëpp gis seen bopp si Yakhine TV, ndax Yakhine mooy la certitude, mooy lu ñu wóolu. Kon nag bu ñu la wóoloo nga ànd ak ki ni wóolu, kon nag faaw nga tegu si yoon. Waaw, buñ lay nawee.
Bu matee rek da ngay ñëw, ndax li man lii nii xam nga ñu bëri dinañ ma fi seen rek may ànd ak soxna si. Am na ñoo xam Maane la ñuy wax, ñii dinañ ne, ñii dañu naan waa jooju rek, mais ñu si bëri xamuñ lu ma indi. Mi ngi soog a leer, app bi ba ngi soog a jot.
Maa ngi koy doog a xam ne.
Waaw, ak ñeneen sax du yow rek, ñeneen ñu bëri ñu ngi koy soog a xam bu weesoo waa kër gi. Ñeneen si mbedd mi pour ñu am ñoo xam mënuñu si xam dara. Mais benn soxna kese la yoroon bu nekk Dakar. Tukulóor la woon. Cheikh Omar Fouti Tall mooy maamam. Ndax wan la sant wan. Boobu soxna Mouhamadou Rasulaay Abdoulaye Yakhine la woon. Kookoy sama maam, caatam nag moo jur sama yaay. Caatam bu ñu naan Maretu Keeta moo jur sama yaay. Caatam boobu nag moo doon waxtaan man si lu man lu bëri, xamoo ma lu bëri.
Macha Allah.
Waaw, loolu la ma sant ko lool sax.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu tawféex. Tey moom dama mbégte lool, barke Cheikhul Khadim. Waaw, mbégte lool. Ah, màggal gi rek looy soññu mbokk taalibe yi war a ñëw rek. Après ñu daal di ñaan émission bi xam naa jeex na ba pare ma ba soobee Yàlla.
Li may soññee mbokku taalibe mooy li ma la wax. Ku jógee Dakar, ku jóge Kaolack, ku mu mën a doon, ndax soxna si mi woo ñëpp. Tiijaan, Laayeen, Xaadir, képp ku wuyu tur Yàlla rek, ku mu mën a doon, nee na nga ñëw si bés bi. Ku mu mën a doon, xeebul kenn, bàyyiwul kenn. Wante nag chaque guddi, chaque màggal Cheikh Abdoulaye Yakhine mi ngi koy tuddee Cheikh Ibra. Waaw, ak Serigne Touba. Ñoom la koy tuddee. Waaw, bu ñu nee suba la nag, surtout Cheikh Ibra bi naan maam Yakhine Fall moo aye. Moom Serigne Adama Fall mooy waajuram. Serigne Adama Fall boobu noonu mooy waajuru Yakhine Fall.
Sëñ Adama Fall, maam Salif Fall mooy waaj.
Mooy waajuram. Kon xam nga sët direct la. Sët boo xam ne amul dara lu dox seen diggante. Ndax maam Saliou Fall mooy rakku Cheikh Ibra. Moom nag bu ñu nee suba la moom bés bi. Wante nag bés le deux bi muy màggal Mouhamadou Rasulaay Abdoulaye Yakhine, saa yi ñëwee soxna maamam la koy tuddee Cheikh Ibrahima Fall. Lamp Ibrahima Khalilullah. Waaw, nee na moom buy toog loolu rek moom rek la koy tuddee. Waaw, moom rek la koy tuddee. Neen du bàyyi dara. Nee na du muy toog xalifa yëpp moom bés bi. Ñu koy leeral nit ñi nag. Kon képp kuy njabootu Cheikh Ibra foo mën a doon ngay taalibeem war nga yaakaar ko, ñu lay woo si bés bi. Rawatina nag buñ ne Mouhamadou Rasulaay Abdoulaye Yakhine, Cheikh Ibra mooy bunt bi. Loolu moom kenn du ko werante. Waaw, ñuy woo na bépp Baay Faal. Xeeb Baay Faal fu mu mën a nekk rek ñu ngi lay woo. Nga ñëw si bés bi, màggal si bés bi, incha Allah.
Waaw, ndax Cheikh Ibra daan na wax nee na gërëm gi ni Yàlla gërëm moo ñu booleeg Sëñ Tuubaa.
Yaay sama doomu Yàlla, may doomu Yàlla Serigne Touba. Cheikh Ibra daan na wax loolu, Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, Cheikh Ibra da doon ndamoo Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Yakhine, ndax lu mu liggéey Cheikh Ibra am na ko kenn ku taxaw su ko fi liggéeyal ba am gërëmam.
Après loolu xam naa dinañ si gën a yaatal, ndax am nañ si ay émission yu ñu si defoon ak seen Mor Diagne, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawféex, ndax indi na si ay leeral yi am solo ba seen Mor Diagne. Beneen bi tamit, macha Allah, seen Mor Ba moom sama soxna si moo naan seen Mor Diagne, waaye bala sant, waaye soxna si mooy faral di wax loolu ndeysaan. Waaw, di ko ñaanal mu am tawféex bu yaatu si barke Cheikhul Khadim, ñëpp am jàmm. Waaw, góor Yàlla yeeg soxna yeeg ñëpp daal ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm, am jàmm.
Ak soxna yi nekk si kër gi.
Waaw.
Ay jàmbaar lañu. Soxna yi nekk si kër gi. Xam nga ñoom demuñu dikkuñu. Waaw, fu liggéey méttee ñu ngi si kawam, xeebuñu dara. Ñu ngi liggéey ànd ak muñ. Waaw, ñooñu ñu leen di ñaanal bu baax. Ak bépp soxna boo xam ne yaa ngi bokk si njabootu Cheikh Abdoulaye Yakhine rek, ak ku si bokk lépp, ñu ngi lay ñaanal gudd fan ba bés ba.